ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.
Taxul noonu ci oto bi bu baax. Ñu lay siyaara, di la jaara leen bokk.
Ñu ngi ziar di ko jàll Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kaw ci daraja yonent Yàlla Muhammad ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Ko ñaanal Yàlla yërmande Yàlla sunu borom bi wàcc ci kawam ci barke Cheikhul Khadim. Doonoon koo xamante ni tey monument la ci Yàlla, suñu papa ñun ñëpp, suñu kilifa doon rafet. Kon dañuy def lu di ko ñaanal Yàlla rek, suuf oyof ci kawam ci daraje Serigne Touba mi ñu yaakaar, barke Cheikhul Khadim.
Fi mu toll nii làmb dafa day ñàkkati na, ndax Père Gaston, ku gis ni làmb fi mu toll nii sponsor yi doxeetul noonu sax, mais moom daana indi xelam ak xalaatam, daan def ba làmb mun a toll fii fi mu toll nii tey. Lan nga ci xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga nag, Olof Njaay nee na ku jur doom rek deewoo. Te tey ndokk bi ñu Yàlla dimbalee mu bàyyi ñu fi ku mel ne Makan, ñuy xool ci moom, ndax tey taxaw na taxawaayu baayam, mi ngi jaar ci tànki waajuram wu góor woowu. Di ñaan Yàlla nag mu sut baayam bi aw fan lool ci barke Seydina Mohamed. Duñ mën a def daal comme ko defee bàyyi ko moom, du mu bëgg sax di wax ci yenn kii bi quoi. Duñ mën a def lu di ko ñaanal Yàlla rek. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla atte ko ci yërmandeem ci daraja Rasulillahi. Wallahi, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu sant
Taful noonu ci oto bi bu baax. Ñu lay siyaara, di la jaara leen bokk.
Ñu ngi ziar di ko jàll Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kaw ci daraja yonent Yàlla Muhammad ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Ko ñaanal Yàlla yërmande Yàlla sunu borom bi wàcc ci kawam ci barke Cheikhul Khadim. Doonoon koo xamante ni tey monument la ci Yàlla, suñu papa ñun ñëpp, suñu kilifa doon rafet. Kon dañuy def lu di ko ñaanal Yàlla rek, suuf oyof ci kawam ci daraje Serigne Touba mi ñu yaakaar, barke Cheikhul Khadim.
Fi mu toll nii làmb dafa day ñàkkati na, ndax Père Gaston, ku gis ni làmb fi mu toll nii sponsor yi doxeetul noonu sax, mais moom daana indi xelam ak xalaatam, daan def ba làmb mun a toll fii fi mu toll nii tey. Lan nga ci xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga nag, Olof Njaay nee na ku jur doom rek deewoo. Te tey ndokk bi ñu Yàlla dimbalee mu bàyyi ñu fi ku mel ne Makan, ñuy xool ci moom, ndax tey taxaw na taxawaayu baayam, mi ngi jaar ci tànki waajuram wu góor woowu. Di ñaan Yàlla nag mu sut baayam bi aw fan lool ci barke Seydina Mohamed. Duñ mën a def daal comme ko defee bàyyi ko moom, du mu bëgg sax di wax ci yenn kii bi quoi. Duñ mën a def lu di ko ñaanal Yàlla rek. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla atte ko ci yërmandeem ci daraja Rasulillahi. Wallahi, jërëjëf, jërëjëf.
Diggante bu yàgg la. Ginnaaw bu la nuyoo, ñu ngi lay jaarale ñu bokk.
Xaadim Anta, maa ngi lay sant, di la gërëm, di lay itam ma lay jaale li ñu bokk, di ko jaare borom Site bi muy Kandji Production, muy nit ku baax vraiment. Xaadim, Père Gaston nit ku baax la woon, nit ku baax dem na, yal na ko Yàlla xare ajana. Mais dafa fekk na Père Gaston moom, Père Gaston ñëpp la woon, mais man defe naa ñi gën a yàgg ak moom ci Sénégal ci laa bokk, Xaadim, parce que.
Dégg naa sax tudde nga ko doom.
Tudde naa ko doom, tudde naa yaayu Makkan Ndey Maram doom, parce que nit koy àndal ba nga am doom nga tudde ko rek ba bëgg nga ko, parce que jikkoom moo ma neex. Bi ma ko tudde doom en 2007, yëg ko sax, bilaay, dama ko tudd ba pare wax ko ko, parce que sëñ Ba Mbacke nga xam ne dama ko def ngir jikkoom ak it Xaadim ni ma jàppale. Yow xam nga lépp, sama premier combat moo ko teg, maa Yékini Junior. Depuis lors combat bu mu teg boole ma ci. Tey bu ñu ma nit ñi xamee ci réew mi, ginnaaw Yàlla moo, parce que damaa ñëw Dakar aw fi bàyyi mu def ma doom fu mu toog Mbaye Diouf doo bu maa ci Mbaye Diouf fu mu toog, Mbaye Diouf doo mooy sama doom, Mbaye Diouf sama doom la.
Dugal la kalaaf.
Dugam kalaaf ñaari yoon. Ba pare ñëw reefat ñaari yoon. Yaay Ndeye Marème ñëw reefat ñaari yoon. Vraiment Gaston mënu ma koo fay ba ku baax. Sama baay moo maa ñett sama baay tey.
Nga am ci moom ba la gën a marqué, loo xam ne doo ko fàtte?
Bari na, balaay wala taala. Gaston li mu sax bari na trop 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 trop. Dama ko ñaan daal Xaadim, yal na ko Yàlla xalaat. Tey mënu ma wax sax, bilaay nekk ba léegi sax di wax, parce que ñi ma gën a fonk ci àddina te Ndakaaru mooy Aziz Ndiaye mii ak Gaston. Ñun laa gën a fonk parce que dañoo yàgg, ñu am coloré, ñoom laa gën a fonk. Kon Gaston, comme ñett naa ko, maa ngi koy jaale.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.